Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 15 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru juin ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Àllarba ñu nekk nag dees cee tere tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk des cee tere tere ak waccandiku ku ca yeggale ab sëy wala ku ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawilu aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gi gën a diis ci naafiq yi mooy julli gee ak julli fajar. Bu ñu xamoon li nekk ci ñoom ñaar, kon ñu jooxe leen ak doonte dañuy raam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna asqala salaatin ala almunafiqina salaatu al-ishaai wa salaatu alfajr, walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw xabwa. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.